Plaisir fas yéene ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di Télévision Futurs Médias. Yéen ngeen nag précisément en direct ci li nga xamante ne moom moo di Seetu bi, votre fameuse émission tant aimée par yéen Sénégalais yi, parce que ni ñu koy defee, on mêle l'utile à l'agréable. Ànd ak yéen fas yéene def mbeeraay, waaye comme niñ leen di ko waxee, je ne serai jamais seule sur le plateau. Tey nag da ngeen di ma fi gis parce que nag le grand tabac, macha Allah, dañ ko yónni fi nga xamante ne moom moo di Europe, mu dugg ci ruq-rukaan yi pour mettre leen dans le bain ci li nga xamante ne moom moo di le grand événement attendu de par le monde, comme ni ñu koy waxee, parce que moom la ñu duppee Bercy. Waaye balaa ñuy dugg ci détail boobu rek di ci wax, dama ci nuyu nag ñi nga xamante ne ñoom laa toggal. Ci sama doomu ndey nag laa war a jëkkee, ki nga xamante ne moom moo di Dërëm Yaay. Waaye dañu jox cër bi sunu sang bi fi nekk, Maam Raan mi gën borom sañse yu baax yi, chéri Khadija, ñi ngi lay ziar.
Waaw, mais maa ngi lay ziare. Yow, li may wax rek. Émission bi doon na loo xamante ne ñi namoon nan ko. Mado, maa ngi lay ziare di la wax ne la kontaan naa ci taxawaay bi. Di nuyu Dërëm mi nga xamante ne bi mbaax wàccee ci réew mi moo ko dalal. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Di wax ne Sénégal nii rek lan bëgg, mooy jàmm. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Di nuyu waa Caaroy Géej, di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Yëmbal ga ma juddoo, ndax nit ku nekk yaakaar naa am na foo fu Yàlla dogal bi ngay ñëw ci àddina nga jóge foofu. Bokk na ci Yëmbal ak Caara yi.
Dëgg la.
Xam Caare xam leen ci jom ak ngor ak lébu.
Dëgg la, moo
Kon donc bu nu toogee fii ci télé bi.
Ak am taar nag, am classe ak bëgg sañse, lii laa ci seetlu bi ma la dalee fréquenté ba tey.
Waaye
dama gis ni ngay kii ndaanaan bi.
Waaw.
Non, yow foog ñoo wutal la émission spéciale.
Waaw.
Pour gars yi xam. Maanaam sa capacité.
Déggal, déggal.
Barki Serigne Bamba.
Waaw, mais loolu lépp sant Yàlla, gis naa la li wadde ci yow lay for. Lee ñaan Yàlla defal la jàmm.
Amiin.
Yow da ngaa baax ba bëggoo gis lu ñaaw.
Dëgg la.
Maa ngi lay wax ne la am na ay suluxu yu am ca Dubaay sax, mais bëggoo cee wax.
Suluxu Man Yàlla dogal na ni bëgguma maafe.
Waaw. xam naa Waaw, non, dinañ ci
Rax ci doole suluxu, waaye suluxu Dakar nga wër ko te dem ba Dubaay.
Waaw.
Maam Raan, tegal foofu sa loxo ba ci kanamee ma ñëw ñu wax ci suluxee boobu. Parce que boobu léegi maa ngi lay gis ak lom moom it, xam nga dafa ñeme ay ruuma daat ak ay yëf. Ngeen di ci kaa, mais loolu dinañ ko fiti.
Waaw, loolu dinañ ci ñëwaat.
Baa ñu woo Aba laaj ko.
Waaw, dinañ ko woo ba xam foofu am na suluxu.
Dërëm yaay, Dërëm, maa ngi lay béggee.
Rek am mbégte ba tey rek jàkkaarloog yéen saa su ne niñ koy defee, di leen balu àq bu baax a baax ci li ñu génn, muy weeru sell woo nga xamante ne weeru ñaan ak weeru yërmande. Di nuyu Sénégal gépp, di nuyu kilifa aada, kilifa diina, bàyyiwuma kenn, rawatina suñu kilifa yi kër gi ak suñu nawle yi nekk ci kër gi yëpp, di leen balu àq, di rawatina fans yi nga xamante ni dañ ñuy béggee saa su ne te gisuñu ñu, dégguñu ñu, yor seeni kurus di ñu ñaanal. Ñun tam ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér. Ginnaaw bi ma leen nuyoo yéen ñi ma bokkal plateau beeg samay mbokk, damay dem ci hôpitaux yi nuyu ñi nga xamante ni fi ne nii yaram yi dafa xaw a nege nege, Yàlla defal leen tan ba ñu dellu seen activité. Demaat dugg ci prison yi, nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir prison yi, Yàlla teggi leen ci natt boobu ñu nekk ba ñu dellu ci waat ci seen activité. Di nuyu Sénégal gépp, képp koo xamante ne rek waxtu wi yaa ngi jàkkaarloog ñun duñu seetaan, xamal ne Seetu Sénégal la ñu nekkati, fas yéene nag ñëw li xew ci réew mi ak li ñuy wàcc ci réew mi, ànd koog Jaw Farama Jaw xoo yoro jaw booli mbóoj, ànd koog kamit Maam Raan mi nga xamante ne moo saf Sénégal, nekk ku yiw, nekk artiste boo xamante ne talent am daal foo ko natt rek wees na fa, te ñëpp ko bëgg comme Maam Raan. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Mais il faut que ñu woo ay tonton Garmi wala ñoom Pape Cheikh ci émission bi am jeudi, ñu teg ko fa parce que am na fa place, ndax saa su ne boo toogee ak Mame Rane di nga root ak moom ci ay kàddu yoo xamante ne dafa am solo. Waaye comme niñ leen di ko waxee rek,
ni muy tagalee mbaxanam sax Garmi mënu ko.
Ñi ngi en direct ci li nga xamante ne moom moo di Seetu bi. Ñu am nag benn programme boo xamante ne dafa spécial. Wax nañ leen ko, la Télévision Futurs Médias dafa amee conducteur am. Ginnaaw bi ñu génnee ci li nga xamante ne moom moo di quartier général, ñi ngi dëkk ma laan un grand événement, un grand événement boo xamante ne c'est reconnu et attendu de par le monde, comme ni ma leen di ko waxee. Moo di lan nag? Li nga xamante ne moom moo di Bercy bi ñëpp di xaar, ndax boobu nag moom moo di rencontre africain bi gën a mag ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu diaspora, ndax dëkk bu nekk képp koo xamante ne nit ko ñuul nga da nga fa dem. Ba tax na nag ki nga xamante ne sunu waa ji am jom, liñ koy naan l'homme des grands événements, ki nga xamante ne nag moom moo di Aba bere ay kel ma ñàngal ak ay yëf, moom nag dem na fi nga xamante ne moom moo di en direct à Paris, commencé def nag li nga xamante ne moom moo di prospection bi, di gëstu, parce que nag gars yi yëg ngeen ni for naa ci wéeyu béy, billet yi jeex na. Il se peut que soirée bi ñu def ko guichet fermé.
Loolu laa dégg man, bi ma ko déggee dama sax dama man nag loolu bettu ma.
Dëgg la.
Waaw, loolu bettu ma ci Youssou, ndax moom événement daf koy jox li nga xam ne moom moo ko moom.
Yow gis nga da nga ne kii kan nga bëggoon poser sànq question?
Ci loolu nga Aba laa bëgg.
Maafe bi koo ko bëgg a waxtaane? Waxal ak moom en direct, mi ngi lay déglu, woo ko mu dugg si.
Allo.
Ana Aba?
Allo.
Allo.
Waaw, moom xanaa.
Ma nga fa, xam nga du ci yem, xam naa ma nga fay dugg di nuyonteeg ak ay géeram.
Waaw.
Waaye je pense que dina dugg léegi nii en direct. Abba, foo féetee?
Waaw, ndax allo.
Eh baby boo.
Allo.
Allo.
Allo, oui.
Allo Abba, yaa ngi ñuy dégg?
Mel ne dégg-dégg bi moo xaw a.
Allo, allo, allo. Donc je pense que bu fekkee moom c'est ok de son côté, mun na dérouler, parce que xam ngeen ko rek, Télévision Futurs Médias niñ koy defee saa su ne rek, wax nañ leen ko. Abba, il est en direct de fi nga xamante ne moom moo di Paris. Il est en train de se promener dans les ruelles de Paris, gëstu xool gars yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee entre Paris, ñi nekkee entre Nancy, Bordeaux, ku ci nekk rek fan nga nekkee rek, naka nañuy waajalee li nga xamante ne moom moo di ce grand événement tant attendu par les Sénégalais, parce que wax nañ ko, c'est la plus grande rencontre des Africains fi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee ci Europe. Alors je sais pas toujours si Abba il est à l'antenne, bu fekkee mi ngi fa ngeen wax ma, comme ça ñu mun ko dugal en direct. Mais balaa boobu aussi ñu nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk ca Gambie. Parce que comme gars yi niñ fa demee rek, saa su ne boo demee ci dëkk boobu da ngay fekk télé boo tiim rek, waa Gambie ñoom ña ngay seetaan li nga xamante ne moom moo di Télévision Futurs Médias. Ma nuyu rapidement ki nga xamante ne moom moo di Hayri, moom nag moo di ce jeune là di jaay sañse yu baaxe. Tey moom moo ma habillé, maa ngi koy bigg bu baax a baax. Waaye xam naa ni yéen am ngeen ay mbokk Gambie. Balaa Abba di dugg si.
Waaw, déedéet, xam nga boo duggee Gambie dañ fay àndandoo, te buñ fa desee dama naan lan demal Kanilaay, man ma dem Bakaaw.
Dégg
ndax Bakaaw foofu bokk na ci dëkk yoo nga xamante ne ni miin naa ko, ndax Gambie saa su ne maa ngi koy wax Abba nekk dama fa doon dem di jaay. Ñu doon ay nit ñu baax, nit ñoo xamee dañoo xam teranga. Xam nga Sénégal ak Gambie benn lan.
Dëgg la.
Te boo demee Gambie, ñoom dañoo bëgg télé bi nga xam mooy TFM. Dañ koy suivre di ko seetaan. Yow képp koo xamee yaa ngi ci télé bi, ñoom ñëpp dañ am nañ cofeel boo Waaw, dañ lay bëgg.
dañ ko bëgg. Déggal loolu dërëm, yow koo xam Gambie.
Man la ma fa xam.
Defe naa son bi di ñëw sax boo xamante ne Youssou nañu tijjee, da nga leen di ko may, nuyu leen ñu may leen son bi.
Nuyu waa Gambie ndax seen xontine yooyu ñuy organiser pour won la ne cofeel gi ñu am ci TFM. Saa yu ñu koy def Dakar na door pa day teew, te man mii maay dem ndax tumu ne du teew ñuy nataal. Man mi xam Gambie Acca nañ jox Abba, bu ko defee mu nuyu taa Marème Ndiaye borom Gambia.
Est-ce que doo jox Abba mu dugg?
Yaay joojo joojo.
Allo Abba, allo.
Waaye yéen naka ngeen def?
Ñoo ngi
Mais namu nañ la.
Mais maa leen raw, yéen a ngi ci jàmm.
Mais baby boo, foofu est-ce que mi ngi jaay maafe?
Mais nga ni ndax fii mu ngi jaay lan?
Maafe, maam daanay laajte loolu ndax loolu bari am na maafe.
Am na maafe, am na suppu kànja, am na donc yaakaar naa ni lépp am na fi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ni yéen a nekk ci plateau bi yëpp, di kontaan ci yéen. Mais dama bëgg avant ñuy avancer man ak yéen, wax leen kenn du Ndiaga Ndour, wax leen kenn du Ndiaga Ndour, kenn du Ndiaga, wax leen loolu, wax leen loolu, wax leen loolu. Nee leen kenn du Ndiaga Ndour. Ayca, jërë ngeen jëf, kontaan ci yéen bu baax a baax. Maa ngi leen di bëggee. Bu ngeen gisee fi nga xam ni foofu laa nekk, ngeen xam ni maa ngi nii ci Tour Eiffel bi. Li ngeen di gis lii mooy identité Paris. Donc mënoo dugg Paris te ñëwoo ci Tour Eiffel bi. Xam ni mooy xew ci Tour Eiffel. Booy dugg ci dëkk, da ngay dem fekki waa dëkk bi nga nuyu leen. Donc ma dugg Paris, xool fi nga xam ni fi la tubaab bi nekk, ma nuyu leen laata may dem fi africain yi nekk ak fi nga xam ni les sénégalais foofu la ñu nekk. Wax naa ni ak seetu bi ak la Télévision Futurs Médias, yoonu Bercy dara du leen ci umpu. Da ngeen di xam lépp, répétition yuusi yi, fi ñuy jaayee billets yi, même bu dee billet amatul, sold out la ñu nekk. Waaye yaakaar naa ni fi ñu toll nii, les revendeurs, ñoom ñi jënd billets yi, ñoom laay waxal angi may seetaan. Revendeurs yi, dawal leen yërmande ci billets yi. Bu ngeen ci teg sax ab marge, bu marge bi bari, ngeen dawal yërmande bu bari boo xam ni dina xaw a kii sax xaw a tane, parce que c'est le grand bal des Africains. Donc le bal des Africains, ñëpp ci war a yëg seen bopp. Économie France bi muy commencé yëngatu, billet yaa ngi dox, ñi jaay ngi jaay, ñi salon de coiffure yi, ñëpp rek ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci biir France, seen yëpp a ngi dox, lépp grâce à Youssou Ndour. Et dama ni maa ngi nii, dara du leen ump. Bu suba ma dem 18e, ginnaaw suba ma dinaa dem waa ci Mantes-la-Jolie.
Kon danga nar a def une tournée.
Ginnaaw suba ma dem Porte de la Chapelle. Samedi ma dem fi nga xam ni moom mooy ca Bercy ba.
Dëgg la.
Accor Arena, wan leen salle bi, wan leen lépp. Dinaa am nag benn rencontre boo xam ni moom laay am ak xale yi nga xam ni ñoo fi nekk. Les Sénégalais de la diaspora ñu ngi may woo: Abba, fu ñu lay gisee, fan nga mën a nekk?
Lii ma def ak yéen, dama koy def ak Youssou Ndour.
Dëgg la.
Ginnaaw bu ma toogee ak xale yi, maa ngi programmé loolu. Su ma amee xale yëpp, damay toog woo Youssou Ndour, mu waxtaan ak ñun.
Ñu def
waxtaan ak xale yi. Nii laay waajalee Bercy, nii laay ni wane yoonu Bercy. Ñi amul woon billet nag ba heure bi, woo woo woo.
Ana xisma, ana xisma xaw
ma. Wax leen lu leen neex, maa ngi ñëwaat ci kanam, maa ngi ñëwaat léegi léegi.
Aba, est-ce que dencoo ay billets?
Gaañ sax, maa ngi jégalu.
Normal.
Ayca.
Mais big up à toi, on est content. Yow daal, continuer de def cet excellent travail bi nga xamante ne moom nañ la xamee, macha Allah. Gëm nañ ni que tu vas faire une tournée comme niñ ko waxee, wër ci fi nga xamante ne moom moo di biir France yëpp pour préparer li nga xamante ne moom moo di ce grand Bercy. Wax nga ko, nga ne économie baa ngi yéeg, mais gars yi naka nañ ko commencé? Est-ce que ñi ngay waajal sañ sa yéeg ak di waxtaane gars yooyu?
Waaw.
Donc je pense que moom dinañ ko jot bu ci kanamee. Comme ni ngeen ko gisee rek, avec la Télévision Futurs Médias, c'est tout le temps les grands événements. Comme ni ñu leen ko waxee, événement bi nag moom moo toll nii, gars yi.
Waaw.
Moo tax ki nga xamante ne moom moo di Ndiaga Ndour, wax nañ leen ko sànq, dépêché nañu ay équipe yu mag yoo xamante ne ñi ngi dem di préparer li nga xamante ne moom moo di terrain bi le. Balaa ñuy ñëw nag kaawaat ci lii, dañ leen di may rek un grand son boo xamante ne Youssou Madjiguène moo leen ko may, juste rek pour waajal li nga xamante ne moom moo di Bercy bi. Ñu dem dikkaat.
Ayca.
Paris, here I come. Bercy,
Bés bi bésub jàmm ak lang la, retrouvailles ak famille bi la. Bi bésu fête, ñëpp di waaj, góor ak jigéen, ma ni pare leen. Bésub sañ sek mbégte la, adduna yëpp daje fa. Ku la fa jiitu nanga ko fa fekk, fexeel ba buñ la ko nettalee. Ambiance ba lay xaar. Nga ni boo leen pare pare na bi sa love dund happiness. Gëj a gise man na ma naa leen, tey ñu ànd liggéey. Bisu mbégte la ñu wax, mag ak ndaw ñëpp daje. African fête lii dafa neex, fexeel ba buñ la ko nettalee. Fa la ñu wayul damel tey ma ko du jaane buuru xanam ba bés bu la xasalew boobu la bés dem na woo birima fu mu yendu ma yendu fa yendoo naane. Téye ko, téye ko, téye ko, ah.
Grand bal. Kon nag yéen a ko déggandoo, l'Afrique à son grand bal. Fan lay amee nag? Fi nga xamante ne moom moo di Paris, la France. Te xam naa ne nag ku fa dëgg dërëm yaay ak ki nga xamante ne moom moo di Mamran ne ko massa. Dërëm yow, ku la fa dëgg, lan la la war a wax exactement?
Man moom damay nappaaje ba ma nooy rek, jaral na ma ko. Ndax ki wootee bis du tuuti, borom lay tolloon.
Dëgg la.
Borom bis bee ni toll. Te Afrique yépp la woo, Gambie rawatina Gambien si nga xam ne dañu bëgg Youssou Ndour. Pour wan na ni dañu bëgg Youssou Ndour, li nga doon wax rek laay firndeel. Télé boo fa dugg, am nañ seen télé national, mais TFM boo duggee biir Gambie, frontière ba ngay commencé mel ni yow fa nga dëkk.
Dëgg la.
Mu bëgg ñu lool, comme ñu ngi woo doomu Gambia, doomu Mali, Guinée, bàyyiwuñu kenn.
Ndeysaan.
Képp koo xamante ne rek fan su Youssou Ndour nga, Bercy bi dina mel ni dege. Ndax dinañ am ay surprise yu bari. Xam nga ni dërëm ci kanamam ak Fat Paris.
Maa la wax loolu. Dëgg la.
War a dugg laal aluminium bi rek toog jàkkaarloog tubaab ya.
Gis nga la dernière fois, xaw ma ndax maam raan sax dégg na ko, package bi nga xamante ne dañ koy waaj a may.
Ndeysaan. Waaw. Waaw.
Du ñàkk dinañ jël kenn koo xamante ne téléspectateur u Télévision Futurs Médias nga.
Ndeysaan.
Li leer ba leer nag mooy sa visa yow yaa koy lijjantil sa bopp.
Waaw.
Mais ginnaaw loolu ñun dinañ la jox billet d'avion. Buñ la joxee billet d'avion, dinañ la dugal hôtel boo xamante ne fa
Loolu neex.
Ndeysaan.
nga nar a nekk.
De luxe.
Waaw.
Dem ci salle Bercy bi toog seetaan, waaye li ci gën a neex, jël sa selfie, war a selfie ak Youssou.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yow su boobaa bu la dalee noonu nar a def?
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, dañuy sant yàlla rek. Xam nga fi mu toll nii man yooyu duma ci defagum sama xel mi, ndax fi mu toll nii laa li ma bëgg mooy.
Yow ñu nekk foofu ñoo lay laajte.
Waaw de, loolu xam nga chaque jour ñu woo ma, waaye xam nga boo ci waxee day man daa bëgguma guma li daal.
Ku ma catu. Cat laay bañ.
En tout cas daal 45 sama pointure mën naa leen kaa jox ba leen dem sama yàlla. Yàlla teg leen seen jàmm.
Waaw, ngeen indaaleel ma sëriñ.
Waa de.
Am nga fulla,
Ñun ñëppay ànd bu soobee rabbi.
Waa de, xam nga Youssou,
am nga fulla, am nga fulla.
Waaw.
yaakaar naa desalatul réew mi.
Dëgg la.
Réew mee ko desel.
Ah.
Ndax ay woyam sànq rek maa ngi déglu benn way mu am nu may def.
Dëgg la.
Ndax bi mu woy yi jamono ak yi jamono suñu jamono yi maam yi ak jamono yi dafa am différence.
Ak yi ci xew. Jamono ji rek jamono.
Dëgg la.
Woyam li yëpp boo ci mën a déglu rek dina am lu mu la teg.
Dëgg la.
Te way yooyu mu doon woy démb, boo ko andee ci tey dalay war ne la dafa mel ni ku gisoon ne àddina bi ci kanam tuuti maanaam dina demee nii.
Wallahi dina change. Dëgg la.
Moo tax way yooyu boo ko andiwaatee rek dalay tegaat ci yoon boo xamante ne nii. Youssou daal, li may mën a wax daal mooy du li ma fi ne moo tax, waaye
Ndeysaan.
Lay dëgg la.
jàmbaar la ci wàll wi mu nekk.
Dëgg la.
Ndax way da nga koy déglu jële ci njariñ, waaye ay wayam dalay waaw waaw waaw,
Wallahi moom la ñu naan diw way bu déglewul yeetewul amul njëriñ.
Yeetawul ay nax la.
ay naxaate la, ay naxaate la,
Wax dëgg fa yàlla.
Ay naxaate la.
Te moom naxul kenn.
ay naxaate la. Waaw, daa naxul kenn.
Waaye est-ce que xam nga lan moo naxewul? Petit cola bi nga bëgg dëgg la.
Waaw
Man musuma xamante ne yan ma ko doon wax bàyyi ma ci woon xel, waaye yëg nga ne petit cola du naxe.
waaw waaw, de du naxe. Xam nga lu daa du naxe ak fii réew mi toll, xam naa Petit Cola ku ko yóbbu fële nga xam ne mooy Dubaay dina jar, day jar, ndax
Dana jar.
Aywa.
waaw maafe yi ni këppaatee ak dama yi ak suluxo yi.
Petit cola da koy joxe baadoo.
Waaw, dafay dee boo ci paree mën ngaa yëy bi mu petit cola, boo yëyul petit cola musiba am.
Kon nag li ñuy def rek dañuy ànd ki nga xamante ne moom moo di Collé Laye, moom itam doxantul woon na nag ci li nga xamante ne moom moo di mbedd bi wala sax marché mi, waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci jaayum petit cola. Ñu dem seetaan dikkaat tout de suite.
Ndeysaan.
Ndeysaan ndeysaan.
Macha.
Ñëwati na ak Colette. Tey nag ma ñëw Liberté 6 daal di seeti docteur Konaté, ñu waxtaanee lan lii di petit cola. Ku nekk xam na ne petit cola day faj, ku nekk xam na bienfait yu nekk ci petit cola, te xamoo leen dosage bi nan la ak naka la ak ban âge ko war a jël. Topp leen ma ak docteur Konaté. Nee naa la avec Colette tout est possible. Dañ koy bàyyi nag mu présenté wu ak Sénégal, présenté wu ak ñi xam te ñooy seetaan seetu Sénégal. Docteur Konaté, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay waa TFM, fay seen auditeurs yi. Waaw, man la docteur Oumar Konaté, je suis médecin généraliste, médecin du travail, et j'espère que di ngeen fi jëlee dara tey.
Tey nag dañu bëgg nga waxtaan nag ñun, waxtaan ak waa Sénégal, lépp loo xamante ni petit cola dañ koy utiliser te mun na indi ay gaañ-gaañ. Tey loolu lañ bëgg nga waxtaan kooku ñun. Mi ngi nii.
Petit cola dafa nekk élément boo xam ne dafa am ñaari ay ferñeent yoo xam ne benn bi caféine la, beneen bi ñu ngi koy wax théobromine. Dañu xaw a nuroo ñaari élément yooyu, caféine bi ak théobromine. Caféine par exemple, je donne benn exemple rek simple. Caféine, dans chaque noix de petit cola am na à peu près 20 milligrammes. Donc 20 milligrammes, bu fekkee dañ koy wax utiliser, en général dañuy wax ne que ne caféine warloo jël benn dose boo xam ne c'est supérieur à 400 milligrammes dans la journée. Donc su ñu defee calcul bi, soo jëlee par exemple 20 petits cola dans la journée, normalement waruloo am benn problème. Mais xam nga dafa am lu ñuy wax sensibilité. Sensibilité par exemple, sensibilité ci xale ak sensibilité ci mag bokkul. Donc si mag ñi, bu fekkee par exemple am nga ay âge yoo xam ne dem nga 70, 75 ans, te dañuy gis ne que ne mag ñi nag dañ koy utiliser.
Gën a utiliser sax.
Waaw, donc soo demee ay 70, 75 ans, donc il faut que nga xaw a wàññi sa loxo bu baax.
Te ñaata petit cola la war a jël par jour?
Man su mu leen waroon conseiller, mun nañu jël ba 4 ba 5 petits cola si 24 heures yi, si 24 heures yi.
Mun nañu utiliser petit cola parce que am na caféine, am na théobromine. Léegi ñaari éléments yooyu dafa am ay lu muy def ci yaram. Dina dugg utile, mun na dina dem ci cerveau bi, dina dem ci biir bi, tube digestif bi, dina dem ci rein yi, dina dem également ci système génital bi. Donc normalement sax ci système génital bi, ñi ci gën a bare dañ koy utiliser pour loolu, parce que dañuy utiliser lu ñuy wax pouvoir aphrodisiaque bi.
Bu nekkee tey da nga dépassé 20 doom yi nga wax, wala ngay lekk plus par journée, lan la la mën a indil comme gàllankoor ci sa yaram?
Waaw, loolu moom mooy effet secondaire yi wala intoxication yi. Donc pour effet secondaire yi, li ci gën a war, par exemple bu fekkee dafa laal biir bi, mun na laal ay def la ay nausées, ay vomissement, parfois tuuti jaare. Bu fekkee dafa dem au niveau cérébral par exemple, mun na la def ay lu ñuy wax ay convulsions, mu mel ni nit ki dafa am épilepsie. Am na ñoo xam ne ay rare cas, ay rare, vraiment rare cas yoo xam ne décrire nañ ko ne dafa leen jox par exemple ay coma ak yu demee noonu, mais loolu c'est vraiment rare, vraiment, donc excellent.
Alors ñu koy jaajëfal bu baax moom mi nga xamante ne moom moo di Collé Laye. Demoon na seet na kenn koo xamante ne c'est un spécialiste, mu wax ñu les bienfaits du petit cola. Yàgg nañ ko dégg nag, Mame Rane di wax ay éloge petit cola, gëmuñu ko woon, waaye comme niñ koy defee utile ak agréable, saa su ne dinañ dem ànd ak ñenn ñoo xamante ne seen xel maanaam dafa màcc ci loo xamante ne dafa am solo. Ba tax na moom demoon na seeti ce médecin là, mu wax ñu, déglu nañ ko nag li nga xamante ne moom moo di 4 à 5 petits cola par jour. Mame Rane, suivez mon regard, mun nga ko utiliser waaye doo ko dépasser. Baax na ci yaram, day yokk cawarte. Te yow daal ni nga ko xamee woon ndekte ni ñu ko doon waxee, mel na ni docteur bi dëggal na lu ne.
Waaw, petit cola mën na lu ne, petit cola mën na lu ne. Mag ñi daa yooyu nu dara pour hasard.
Barke.
Ah kay, déedéet. Xam nga petit cola dafa doon loo xam ne meññeef la fii ci àddina.
Dëgg la.
Te lépp loo xam ne meññeef la, mu jëm ci loo xam ne ci yaramu doomu aadama la. Bu ko saytoo fi mu toll nii, comme médecin yi wax nañ ci, petit cola dootul des ci mbedd mi. Xam naa ne bu ma génnee léegi, ku ma njëkk a dajal ngay jaay petit cola, Dinaa ci jënd ba nga xam ne ji am nga client.
Da nga ca jëndaat. Dërëm koo nar a jëndal petit cola?
Man moo xam naa ne Monsieur Faye laa koy jënd rek, ndax li mu wax baax na Si dafa weex moom, man du ma ko lekk.
Mais baax na ci yow mi itam.
Baax na.
Waaw, waaye nag gis naa ñi nga xamante ni du ñuy naan ndox lu bari.
Dëgg la.
Man dinaa gis sama yaay di ko yëy, nee na su ko yëyee day tax mu da koy permettre muy naan ndox lu bari. Comme ñi nga xamante ni du ñuy naan ndox lu bari, te ndox moom ku ne xam ne dafa baax si nit. Boo dee yëy petit cola, man gis naa ne da ngay naan ndox lu bari. Comme petit cola lu baax la si nit, noonu la ko docteur bi waxee. Te waxtaane Collé indi tamit am na solo, am na njëriñ. Te wax bu amul njëriñ jarul ngay wax, bari wax la. Te tubaarkàlla, macha Allah, li nga ma doon wax rek. Tubaarkàlla, Collé daal fi mu ko teg foofu la, bu mu teggi loxoom laay, ndax njëriñ rek lay indi. Te njëriñ dafa baax.
Macha Allah, comme ni ñu koy waxee saa su ne, Collé nag mu nekk xale boo xamante ne dafa am jom, waaye ni ñu koy waxee saa su ne, les grands événements fii lay xawee, fi nga xamante ne moom moo di Télévision Futurs Médias. Ku ci nekk nag xam ngeen ki nga xamante ne moom moo di rek borom Rafi Nails. Ah donc nag kooku moom moo di chéri Doro Gueye, sunu jabar jooju moom tamit baax bay bëggee dee. Organiser waat na nag benn événement bu mag boo xamante ne dina ci ànd ak ki nga xamante ne nag moom moo di Samba Percy ak ki nga xamante ne aussi moom moo di Dip. Dip nag moom la xale yi bëgg rek nag, mu maanaam dafa dajale ñaari booy yoo xamante ne ay kàngam nañ. Te xew nañ ci jamono. Ñu organiser lu rëy, le 20 lay doon.
Le 20, waaw. Xam nga gune yi ñoom ci seen jamono, kenn ku ci nekk da nga féete foo xamante ne nii gune yi bëgg nañ la, du hasard nag ñoo tax ñu bëgg la.
Mais yow maam, est-ce que mën nga seen affaire yi? Yow defe naa woyu mag yeeg yooyu.
Déedéet, man man Yi nu fekk mooy bu njëkk ay mante kasina ba yooyu amoon na.
Mais tey mën nga ci genre rap yooyu.
Ay mbëggeel ci boppam. dafa méttee.
Barke Yonent bi.
Ay daara jeey, daara jeey yooyu amoon.
Daara ji.
Ah, daara moom lanu am, dana bokk a jàng.
Aba moom xam naa ku ko woon Aba réalisateur wala caméraman moom comme seen colin léegi.
Waaw, boobu daa miti xam nga Mado rab miti woon na.
naan la aka. Dëgg la.
Amoon naa fi seen ngoo xamee. Ah, dinaa dem ba jàll mu ne mu des si ci suñu mbeddam kër mi.
Nga ne ma.
Booba tuba yi ma doon sol fan yii woon nan ma sama benn photo boo xam ne tuba ji mën nga cee dugal ñeenti gune.
Nga ne ma.
Kenn du laal moromam.
Rëy na.
Booba daa métti woon, léegi la yaa sol.
Dërëm de moom tey moom dafa dégg, xam naa ku ko laaloon dara, mais dërëm boo ma doon ñamal tuuti.
Ci rap.
Dëgg, waaw.
Wax dëgg Yàlla, ànd naak ay rappeur ba sono, ndax Daara J Family, Ndongo ñoom, waaye nag rap moom xaw ma ci rap ak taasu benn la rek.
Xeetu taasu la.
Xeetu taasu la rek, waaye.
Am na loo ma doon dégloo balaa ñuy dem xool rapidement li nga xamante ne moom moo di événement bi Rafinel Sëg. Mais sànq am na loo ma ñamal, daanaka du rap sax waaye nuru na ko, yaay moo ko doon taggee. Affaire bi naka la demee ci
Non, gis nga Mado nag moom day révélé yo.
Non, loolu daf ma neex. Xam nga nan ko jéegu xaw ma la.
Doo jéegub calameer.
Doo jéegub calameer.
Do suñu biteeg li ci biir lépp nga salfaañe ko. Jéegu calameer, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw.
Mooy ngelaw boobu di def nii.
Waaw.
Nga xam day duggee maamraan.
Waaw.
Te bu duggee sa biir day xam sa biir, xam sa biti, génn si weer la.
Waaw.
Xam nga mag tam mat naa ba cim réew.
Dëgg la.
Ndax bu njëkk dañ daan jeeg day ne ci kër.
Waaw.
Mère bëgg mu changé.
Waaw.
Juru la, jund la, du la dóor. Waaye dina léebu, dina taasu pour nga mën cee jële jëriñ. Mais léegi da ngay taasu ne sa jëriñ, ñu ne daf ma xas.
Waaw.
Comme dëkk bi li nga wax rek, li Youssou Ndour woyoon, woy wa Woy na lu bari, lu woon démb ak lu tey du benn.
Lu bare changé.
Waaw.
Comme nañu bàyyi daal ci mag ñi xel, bu ko defee xale yi mën a changé daal.
Mën a changé, waaw.
Xam nga woy waa Mado, woy dafa doon loo xamante ne ni mag ñi neen ko doon dunde ak ni ko gune yi di dunde léegi, am na benn différence bu ci am. Xam nga tey ndam si Yàlla si bi muy woy ci jigéen nekkam bi mu war a nekkee ci kër. Dëgg la, woy la, mais boo ko dégloo da lay am fu mu la mën a yóbbu, am fu mu la mën a teg. Parce que dafa wax ayo ayo aye yow sama jigéen.
Waaw waaw.
Suturaag yaakaara taxawoon man ma taamu la.
Waaw.
Korog ba ma la takkee jële la kër indi la ci kër.
Ndeysaan.
Seetlu naa boobu ba léegi jàmm amatu fi. Yaakaaroon naa ne bu ma la takkee indi la ci kër.
Waaw.
Jéegu puso ngay doon di ñëw ci diggante yi.
Waaw.
Te boobu ba léegi jàppal fii jàppal fee.
Kooku jéego lam set la.
coow guddi coow bëccëg moom lañu fi dëkke.
Waaw.
Sëyub jigéen ci biir kër. Tamu naa ca mbay fexe ñëpp booloo doon benn benn. Dëgg rafet baax na lool, kër gi ci yow la ñuy xoole. Loolu du hasard.
En tout cas, li ñu nar a xool rek tout de suite, mbokk téléspectateurs yi, mooy ce spot boo xamante ne dina def buzz. L'événement, c'est prévu inchallah pour le 20 fi nga xamante ne moom moo di Grand Théâtre. Ñu boole nag ñaari jeunes yoo xamante ni pétri de talent, waxoon naa leen ko sànq, Dip ak ki nga xamante ne aussi moom moo di Samba Peuzzi. Li ñuy def rek, dañuy dem xool spot bi rapidement, ñu dellu si waat waxtaane lu ne mel.
Tant attendu, du jamais vu au Sénégal. Un événement, une date, un lieu, deux ténors du rap galsen, deux frères, deux géants de la musique sénégalaise. Attention, Dip Doundou Guiss, Samba Peuzzi au Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose le vendredi 20 mai 2022. Attention, Dip di rap di passe Samba Peuzzi, Samba Peuzzi di rap di passe Dip Doundou Guiss. Scène bi di bande, public bi di yuuxu. Attention, le 20 mai 2022 au Grand Théâtre, Samba Peuzzi ak Dip Doundou Guiss. Entrée simple 10 000, VIP 20 000, VIP Prestige 50 000 francs CFA. Pour plus d'informations, vous pouvez nous joindre
au 78 588 94 94 ou le 78 135 13 80 ou le 77 179 34 34.
Samba Peuzzi, Dip Doundou Guiss, y a que Raf Prod pour faire ça.
Alors Inch'Allah, une date à ne pas du tout oublier. Li ñu koy wax rek moom moo di le 20 mai, ce sera au Grand Théâtre. Ki ko organisé, comme ni ñu koy waxee tout le temps, la dame aux grands événements, Clara, sunu jabar jooju, chéri Doro Gueye, nga xamante ne saa yu tëggee rek ñu xamante ne génn na. Kon nag law la cat moom mi le comme li ñuy def rek, gars yi, rapidement, je pense que dinañ delluwaat xool Abba, parce que doxantoom bi jot na ci jëlaat yoo xamante ne dafa am solo te bëgguñu gars yi fàtte événement bu mag le 18 juin Inch'Allah. Fan lay amee? Fi nga xamante ne moom moo di Bercy wala France sax. Mu nekk nag une grande rencontre des Africains, le grand bal des Africains qui va se dérouler à Paris. Ñu àndandoo xool les préparatifs ak Abba. Abba, baby boo, mais yaa ngi coofe men.
Xam nga nuyoo ma woon parce que son bi dégguma woon bu baax ak yooyu, mais nuyu naa la Mado Diaw, nuyu naa Mamran, nuyu naa 100 francs, ah 100 francs, maa ngi lay nuyu ak équipe technique bi nga xam ni ñoom la ñu àndal ñëpp ñëpp. Maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Sànq bi may coupé, yaa ngi ma doon laaj, il fallait ma ñëw tey pour mën leen a wan fi nga xam ni moom mooy le Tour Eiffel. Donc il fallait ngeen xool ko, xam ni maa ngi Paris. Ba pare ma soog a lancer appel fu sénégalais nekk wala africain, wax leen programme bi naka lay demee, parce que bëgg naa leen fekk fi ñu nekk yëpp. Fu sénégalais yi nekk ci 18e, ca li nga xam mooy Mantes-la-Jolie ak feneen fi nga xam ni foofu la ñu nekk yëpp, bëgg naa leen fa fekk. Mais fekk wan leen doomu sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk fii biir Paris. Ñu am jom.
Ñu am fulla, ñu am fayda, wan leen ci li ñuy yëngatu, ñi nekk ci restauration, ñi nekk ci salon de coiffure yi, ak ñi nga xam ni ñu ngi ambulant, ak ñi nekk yeneen yëf yoo xam ni ñu ngi biir Paris di xam nga suñu fierté rek lañ fi nekkee ak di ko def. Ñëw naa pour ruube, ñëw naa pour jaxase, ñëw naa pour ambiance, def lu ma neex. Waaye damay ñëw tamit pour di wane lu utile li nga xam ni mu ngi am biir France, te doomi réew mi ñoom ñu ko fi def.
Biir Paris.
Bu Youssou ne le bal des Africains.
Ah waaw.
Ñu koy waajal avant premier boobu di am foofu ci Sénégal. Yëg naa ko, li xew Amérique, li xew ca Canada, li xew Espagne, lépp rek li nga xam ne Youssou koy waajal am na solo. Waaye yaakaar naa ni ñëpp a ngi bàyyi xel ci li nga xam ne mooy France, ñëpp a ngi bàyyi xel ci li nga xam ne mooy ci Bercy bi. Et billets yi jeex na.
Ay waay waay.
Yaa ngi may laaj sànq Aba lan la ñuy gën a di waxtaane foofu.
Waaw.
Nga dem Snap, nga dem TikTok, demal fu la neex. Nit ñi billet la ñuy laaj ci Aba fan la billet yi am.
C'est pas possible.
Ci site bi lañuy def sold out, maanaam billet amatul. Léegi nag ñi jënd billet di ko jaayaat, les revendeurs, faaw ñu dawal yërmande bu baax a baax ci xam ni jour bi jour fête la, jour bi jour bal la. Mais là c'est appel fu sénégalais nekk ci France, nga xaar ma, dinaa la fekk fi nga nekk, ñu dajaloo, ñu booloo, waxtaane li nga xam ni moom mooy le grand bal, muy le Bercy. Yaakaar naa ni jaw tey lii rek tey ngeen am ko. Mais di jox ñëpp rendez-vous ci 18e. Di ko jox ñëpp ci salle bi nga xam ni fa la événement bi di amee. Di ko jox ñëpp ci salon de coiffure yi, ci restaurant yi, fépp rek.
Waaw.
Dinaa fa dugg di nuyu Kisma. Kisma Diakité, mon ami, mon frère.
Le king.
Moo ma jox añ, moo ma jox reer, maa ngi koy kontaane, ku baax la. Ay parfum moo ma koy jox Kisma. Ah, di nuyu sama boy bi ma àndal.
Te yow lekkoo dara bàyyi ñu.
Moom laa àndal, mu yombalal ma lépp fii. Soxla yu bari yu ma fi soxla moom ma koy doxal. Mais di nuyu fu Sénégal nekk rek, maa ngi lay nuyu, dinañ ñëw. Neel ñi maye parfum, ñi joxe ay teranga, ñëpp maa ngi lay nuyu. Ñi may xool, xam naa dinañ am ci lan lay wax. Salaamaaleykum, ça va, vous allez bien? Xaaral ma wax leen ay tubaab. Ça va, vous allez bien? Ça va, vous allez bien?
Gëm naa ne doo lekk dara bàyyi lom bàyyi ma ak ñun ñi toog.
Ah ok, mais on est en fête, hein. Vous en fait, oh non non, ay tubaab lañ. Maa ngi wax, ñu ngi may xool, xam naa ñu ngi naan lan lay wax. Maa ngi leen di nuyu, ay tubaab lañu, ñu baax lañ, suñuy mbokk lañ. Ça va, vous allez bien? Vous partez.
Sama waa ji géeru tubaab bareewu fa de.
En tout cas Diop, bàyyi ma bàyyi la nga ñëwaat antenne bi, ngeen doxal. Tubaab yi ak photo lépp fii lañ koy defee. Bercy moo ñu indi, mais dinaa dugg sama nekk. Ça va, vous allez bien? On peut faire une photo? On se connaît pas.
Alors sacré Abba, vous le connaissez, moom tamit saa yu duggee ci ay yëf rek.
Jëlaat leen antenne bi daal tey.
Merci beaucoup, merci beaucoup de Coco. Gis ngeen ko, vous connaissez Abba, moom fu mu nekk rek, macha Allah, il fait de l'ambiance. Waaye nag loolu nañu gars yi soxla, parce que instant bi ñi ngi ci wàññi sànni comme ni ñu koy waxee, parce que les jours J avance. Waaye comme ni ñu ko waxee, Abba, yow doo mës a am teranga bàyyi lom, te boo bàyyiwul lom doo bàyyi sa ay jigéen, muy man mii dërëm ki nga xamante ne moom moo di Maam Rante mi doo ko fàtte, waaye ki nga xamante ne surtout moom moo di Amina. Pour rappel, Amina Poté aussi moom moo leen waroon présenter li nga xamante ne moom moo di émission bile, parce que saa su ne événement yu mag bu amee, dañuy jël ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a mag pour ñu mun a couvrir li nga xamante ne moom moo di bés bile, parce que ñëpp ngi koy xaar. Donc on s'excuse pour elle, ay soppeem, ay xaritam, ku ci nekk ñi ngi toogoon di ko xaar, mais continuer leen toute la semaine ou bien durant tout le mois di ngeen ànd ak Amina Poté mu di leen di bunge, ñuy def nag en duplex ak ki nga xamante ne moom moo di Abba, ñu leen di won nag les préparatifs de l'événement. Waaye comme ni ñu koy defee, émission bi tey dañu yéex a commencé, dañuy dagg léegi. Nuyu nag bu baax ki nga xamante ne moom moo di Fatima Evans, donc Khadija moom itam mi ngi fii, sama rakk ji nekk ci sama nopp bi rek, Nabou Ice, ñoom ñëpp, Mami pour le maquillage, ki nga xamante ne tamit moom moo di le grand l'homme de Niaguis, moom moo nekkee au niveau di li nga xamante ne moom moo di image yi. Waaye balaa dara rek, ñoom dañ leen di remercier parce que sànq ba tey ñi ngi daw. Kon nag gars yi, ñu tàggoo mën a delloowaat antenne bi, parce que xam naa léegi Kouthia jël. Ma njëkkeeg dërëm nag, après ñëw ci yow sama sang bi.
Naa ko benn la rek, Mamran bu kiyee sàjjee mu ma aw ko, bu sàjjee ma aw ko. Ma tey nag, tubarkalla, macha Allah, ma ànd ak ki nga xamante ni mooy sama rakk ma Anta Thiam foofu ci unité 8. Mu defal ma robe bu rafet, ne ma demal ma Anta Lo Pen. Di wax ni nag maa ngi ànd ak mami borom TFM, moo def maquillage bi. Di nuyu ki nga xamante ni mooy Maam Jaar borom complexe yaa faatu foofu ci unité 13. Tubarkalla, macha Allah, di wax ni nag di leen jaajëfal ñëpp ñoo xamante ne rek ñu ngi doon seetaan bis, rawatina Biige Ndiaye, ku ci mel ni Bambi Senghor, ñooñu samay fans lañ nekk ci Facebook bi. Ak ki nga xamante ne mooy waa Gambie, du ma bàyyi, parce que boo nee Gambie te tudduma leen, day nuru leneen. Ku mel.
Mel ni ki nga xam ne mooy sama yaay foofu su ma dalee. Yaay yaa ko du taa Ndey Njaay, maa ngi koy nuyu. Ak ñoom Joojo, su ma nee Joojo rek tudd naa famille bi yëpp. Di nuyu Gambie yëpp, di leen wax nag ñu ngi leen di woo ci suñu bis bu mag boobu nga xamante ni mooy Bercy Kumba Soumaré foofu, ñoom ñëpp nañu ñëw F Diko, ñoom F Diko, ñooñu dañuy baali fu ne.
ak
Dañu da leen di jaral ñu dagg bi jël visa dem comme ñooñu noonu ma tudd. Maa ngi leen wax ne nañu fekk si foofu nga xamante ni mooy Bercy, di wax ne loolu laa tàggatoo ci lundi bi ba beneen lundi ak yeneen fem, di nuyu fan si yëpp. Mame Rane.
Merci chérie, aca Mame Rane.
Ñuy tàggoo rek di wax ne émission bi yaakaar naa ku ne xam na ne ni mu mel ci doomu xoli doomu aadama yi.
Wallaay.
Waaw, ñuy sant ñi nga xam ne ñoo teelu woon di nu déglu, di nu seetaan, di xam ne lépp luñ fi def rek pour bégal leen moo tax ñu def ko. Di nuyu waa Thiaré yi fi wax la.
Surtout ki la sañse, parce que tu es trop bien habillé.
Lii ma sol nii.
Chocolat bi moom law la cat.
Waa déedéet, mburu rek laa yoroon, ma yoroon mburu nga xam ne lépp dëgg la. Waaw, Mor Jongo moo jaar fii, suma rakk la, Thiaré géej la dëkk.
Macha Allah.
Doon nit koo xam ne nit ku baax. Mor, maa ngi lay nuyu di la wax ne yàlla yàlla defal la jàmm. Ñoo yàlla booleel samay rakk lan. Yàlla def ñu doon ay xale yoo xam ne dañ maa bëggal seen bopp. May nuyu ñi bëgg Mame Rane ñëpp, ndax fi mu toll nii Mame Rane dootul toog di lim ay dëkk. Ñi ma bëgg ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax waaw non ñi ma bëgg danoo bari.
Wallaahi.
Waa di nuyu sama soxna nag.
Macha Allah.
Moo nga Ndar, di nuyu waa Ndar.
Ah, waa Ndar.
Ma xaar du yàgg léegi.
Kooku boo fa duggee dañuy nuyu waale may mun a géey, ndax moom tamit daa su ko jébbalu fi nga xamante ne moom moo di Ndar. Temps bi rek moom moo jeex, waaye sinon dañu yéex a commencé comme ni ma leen ko waxee. Amina Poté moom moo waroon jël antenne bi, mais malheureusement dafa dem fi nga xamante ne moom moo di TFM, mais ñun ñi ngi fi nga xamante ne moom moo di Cosaan en direct, di nuyu Omar Free Shop, docteur Rama sama dentiste bu mag bi, Serigne Djili Kane ci Touba. Donc Hayru wax naa leen ko, moom moo ma habillé tey, mi ngi nekkee fi nga xamante ne moom moo di Gambie. Képp ku fa dem rek di nga fa am ci sañse yu baax yi. Ci noonu ba tey ma nuyu ki nga xamante ne moom moo di Yacine, Yacine Adja Yacine nag, kooku moom moo neex a fekk Gambie, di chéri monsieur Diallo le grand entrepreneur. Lu ñu tabax lu baax lu ne rek ma nga fa. Ak ki nga xamante ne aussi moom moo di Lalia Diémé, jóge ba London, moom itam waa Gambie la, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Am nañ sunu benn sang moom itam borom le 18 juin incha allah, ñu ngi koy nuyu bu baax ca Gambie. Kon nag gars yi, comme niñ koy defee rek, ñu ngi leen di joxaat daje incha allah demain, ñu ànd ci biir seetu bi. Nii lay commencé saa su ne ak yeneen rubrique, ñu ànd ci nag ak Amina wala kum ci munti doon, jox leen les grands préparatifs de li nga xamante ne moom moo di Bercy 2022. Abba mi ngi foofu, waaye ce sera toujours en duplex ici avec les téléspectateurs ou les animateurs de la Télévision Futurs Médias. Nous vous donnons rendez-vous très prochainement ci yeneen programme, waaye continuez de suivre parce que le meilleur reste à venir avec les programmes de la Télévision Futurs Médias.